Cheikh Ahmed, ñoo ngi lay félicité. Li ci des mooy waxtaan bi dafa am solo lool, ndax léegi laa koy wax sëñ Muniru Njegen, sama turandoo bàyyi, ma ne ko thème mu ren yii, monde bi yëpp waroon nañoo ñëw déglu si ko, ndax benn thème bu ci nekk ay réponse la yoo xamante ni dañ koy am ci questionnement yi nga xamante ni moo taaru esprit wu monde bi, rawatina ñun jullit yi, ñëpp dañoo jaaxle. Yàlla son borom mooy sama seede. Bi may ñëw ci avion bi, maa ngi koy wax démb ci émission ci ndaw si doon def émission ci jihadisme ak salafisme ak wahhabisme wa fondamentalisme, radicalisme ci rajo bi. Ma ne ko ci biir avion bi maa ngi gis benn steward. Steward mooy hôtesse bu góor. Mu gis ma jàpp ba noppi, mu abordé ma, mu gis ni mu nga ubbil naa ko sama kanam, mu commencé waxtaan ak man, ma xam ni dafa bëgg a laaj ay yëf. Mu ne ma foo dëkk? Ma ne ko Thiès. Mu ne ma kii, ma ne ko ñun famille diine la ñu. Waaw, expliqué ko daal ni mel. Ma ne ko bokkut ak Vatican, ndax ñun l'islam amul clergé. Waaw, daanaka son yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tasaare, mbir mi nekk fépp rek, di ñëpp rek, ku sellal rek am cër. Ma ne ko du amul Vatican. Waaw, ñu commencé waxtaan, mu ne ma mais lu xew ci àdduna bi, qu'est-ce qu'il y a, lu tax tuerie yi, lan moo nekk ci ginnaaw? Di ma posé lu mat 10 question. Daanaka taxaw nañ ci fi ñuy def glace yeeg ñam yi ñuy lekk, def naa fa waxtu ak genn wàll di ko tontu. Moom it mu may laaj, te wallahi question yi mu posé yëpp moom la ñu tontu fii ci bés bi depuis premier jour burdu yi. Muy ndam lu rëy, di sac bu rëy ci xadara bi. Tey jii sëñ Ahmad dafa jël thème bu doy waar, mooy jikkoy Seydina Muhammad. Nan la prophète bi nekkee, waxuma la sax nit ku mat, mais la source même de la perfection, nga xamante ne lu mat moom moo ko matal, moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi donc tey jii sëñ Ahmad dafa wanaat jeunesse bi yëpp, wanaat le monde musulman et le monde entier, wanaat leen ne leen yonent bi nekkul lu dul jikko.
Wala loolu.
It ah sëñ imaam, loolu nga feeñal, te loolu ñëpp dañ ko war a dégg ba ñëpp xam ni li ñuy taxal l'islam di ko jaaree ci deew Seydina Muhammad du dëgg.
Dëgg la.
Yonent bi, Seydina Cheikh Ahmad Tijani daf ko tuddee al kanz al azam, tuddee ko al xaa'ita bi markazil fuhumi wal maani, le trésor suprême nga xamante ni toutes les vertus et les valeurs du monde Yàlla dëxëñ na ko ci moom, comme ni ko imaam waxee. Loolu il faut que nit ñi xamaat ko. Jullit yi ñun, surtout ñun jeunesse bi, nañ xam ni l'islam du lu visible, l'islam du sikkim, l'islam du tubéy ju gàtt, l'islam du sax ci tabaarakallah macha allah, l'islam du dof doflu, l'islam du kaalawu, déedéet, l'islam du xëccoo, du werante. L'islam ay valeur la ak ay vertu. Mooy valeur yii imam doon wax, jikko yii sëñ Ahmad doon wax ci Seydina Muhammad. Musta def lii, musta def lii, musta def lii, musta def laa, musta def la ca des, moom la waxtaane. Waaw, léegi ma ne nag ñun suñu waxee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li nga xamante ni moom la Occident di wax yonent Yàlla Muhammad, donc problème am na. Kon ñun xeetu yonent bi war nañoo dem jàngaat suñu yonent, comme tey jii occasion yu mel nii, daal di connecté waat suñu jikko ci jikkoy Seydina Muhammad. Su ko defee problème du am. Attention, da ngay gis ab jullit boo xamante ni xamul luy diine. Pourquoi? Parce qu'il est manipulé par des gourous yoo xamante ni ñoo ngi ci seen ruq. Te kat li ci gën a yéeme mooy ñoom ñi leen di yabal ñuy dem di rey ak di rey seen bopp, ñoom duñu dee. Donc xale yi du réfléchir woon rek seen ndey liggéey tuuti du ñu dem dee yi. Waaye tellement rakkaaju nañu, xamuñu lu xew, dégluwuñu, ubbiwuñu seen i bët, dégluwuñu mag ñi, complexé nañu, xeeb nañu seen i mag ba dem déglu ñoo xamante ni tey jii ñoo leen dugal ci musiba yi ñu nekk. Su ko defee nag ñu xamalaat adduna bi ne leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rayul, rayluwul, gaañul, gaañluwul, musul gaañ kenn, musul def kenn. Te même bu nekkoon yonent bi dafay def lu xamante ni dafa mel ni lu violent la, violence am bokkut ak violence su keneen, ndax violence am dafay jóge ci Allahu jalla wa ala. Te Allahu jalla wa ala mooy rabbul alamin, moomu Say ginaar su la neexee nga tër rendi, su bu dee Pape Samb da koy kuttu, te loolu bu dee nit nga doo ñëwee fekk Pape di kuttu ay pitaxam, loo koy wax? Yàlla subhanahu wa taala su ko neexee mu ne yonent bi nan def nii ak naa ak na ca des. Ñoom ñoo amul droit rey kenn, ñoo amul droit gaañ kenn. Te kat soo xoolee dëgg-dëgg li am, nga xool Palestine la fa xew, xool Syrie la fa xew, xool Irak la fa xew, mais ñi nga xamante ni ñooy rey ñëpp ci turu l'islam, 80% des victimes du terrorisme et de la violence islamiste dans le monde, c'est des musulmans. Loolu ñu bëri dañ ci jóg. Ñi dee ci terrorisme ci monde bi, jullit yi ñoo ci ëpp. Kon kañ scientifique yi ak philosophie ak chercheur u diine yi, mais war nañu poser les bonnes questions ne ñii ñan la? Est-ce que du noonu diine yi ñoo leen jël, manipuler leen, jox leen alal, ñuy rey jullit yi? Loolu war na gars yi, lu tax loolu duñ ko ñeme poser question par rapport ak valeur yonent bi ak ay jàngaleem ak ay jikkoom? Dafa jot ñu xalaat ci nan la ñaari nit mën a taxawee rek rey ay nit, def lu bon, daal ni turu Muhammad la. Te ñoom ñëpp tey jii, wax naa leen ca France, ma ne leen ku doon taqal yonent bi tey jii war ngaa tëj sa gémmiñ, ndax xale yi nga xamante ni ñoo def la xew ca Bataclan ak ca concert rock ba amoon ak ca café ya, xale yoo ko def yëpp ban leen gëstoo, ay jaaykatu yàmbaa lañu, ay tuxkatu yàmbaa lañu, ay moykat lañu, ay naankatu sàngara lañu. Benn leen laajee, kenn ci ñoom mënta tari fatihatul kitab. Ma ne leen ils sont musulmans que de nom. Seen tur yi Abdou Salam, Muhammad, Abawut, Abdul Fattah, seen tur yi mooy turu diine di turu arab, waaye seen i jikko di jikkoy Seydina Muhammad. Kon nag loolu dañ ko xamal adduna bi ne Seydina Muhammad valeur la, vertu la, te valeur yooyu moom la imam doon waxtaane. Donc thème bi, wallahi thème yëpp baax na, waaye thème bii thème bu ama ama am solo la. Te doo gisee discussion bi am ci Facebook fi mu ne nii ci thème bi ak importance bi ko nit ñi jox fépp partout dans le monde, ci ngay xam ni macha Allah thème bu ñu war a waxtaane la te warta yem fii, mais monde bi yëpp, sëriñ sëpp borom actualité monde bi yëpp war nañoo waxtaane waat yonent bi, parce que ñu bëri fi ne nii jàpp ñu yonent bi lu dul benn waay boo xamante ni dafa toog fee jël ay nit manipuler leen ñuy rey ak a gaañ di dóor, te loolu yëpp amul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Valeur la, jikko la, ay xam-xam la, ay may la. Li mu def ci àdduna 63 ans la dund, waaye dundam jéggi na 63 ans, ndax ba tey jii la gën a judd, te dudd googee mooy gàmmu gii ñuy màggal, te bis bu nekk ñoo ko ci salaatu fatiha, ci jëroon commencé ci laa ilaaha illallah. Ku ko wax rek wala nga nodd wala nga liqaam, yaa ngi màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, jeunesse bi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi bitim réew, yéen ñi nekk ci réew yi nga xamante ni dañ fay xoqatal jullit yi, di leen fa fitnaal ci turu ñeneen, xamal leen gaa yi ne leen loolu yëpp ñuy waxal Seydina Muhammad du dëgg. Yonent bi nitu diine la, nitu jàmm la, nit ku baax la, ku am yërmande la. Waaw, nan la ko waaj a waxatee? Nee na minal ummi ahna bal minal abi ahna bal minal ummi arhamu. Ma bokk minal abi ahna bal minal ummi arhamu. Jamilun jamilun fil qulubi muazzamu. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy ki nga xamante ni sa ndey lu mu baax baax, lu mu am am yërmande ci yow, yonent bi moo ëpp yërmande ci yow, ci sa ndey. Loo sa bàyyi am am ñeewent ci yow, yonent bi moo ëpp ñeewent ci yow. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeewentam goom jéggi na culture yi, jéggi na ethnie yi, jéggi na race. Te loolu moo xott seen xol yi, loolu moo leen metti. Seen doom yi ñu préparé pour ñu nekk ay athée, ñoom ñëpp wax nañ la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Am na daaw xale bu fi ñëwoon, ñu ko doon wax Moustapha, ab tubaab la. Wallahi moom wax mu ne ma ba ma juddoo ba am 18 ans, sama dund yëpp sama ndey ak sama baay dañ maa yar ngir ma weddi Yàlla. Mu ne ma ñun ay athée lañu, suñu kër ñun ay athée lañu. Te mu ne ma ay athée yu boole communisme. Te mu ne ma communiste bu soxor ba ñun moom lañu, sama baay communiste la, sama yaay. Mu ne ma Yàlla kenn ko tudd suñu kër, ku ko tudd suñu kër problème am. Mu ne ma ci loolu lañ ma yar. Waaye mu ne ma sant naa sama yaay ndax curiosité bi ma xiir may liir, ci lay gëstu ba dajeeg Imaamul Ghazali radiyallahu anhu. Mu liir poème boobu mu liir, mu waxoon bi muy waaj a faatu, te Seydi Ahmed Tidiane mu jee ko wax bi muy waaj a faatu, naan maa ngi di picc, ñu tëjoon ma ci cage, ma war a génn ci cage bi nag war a dem. Yéen sama gars yi, yéen a ngi jooy te xamoo leen ni tey jii la sama doole di gën a yokk. Seydi Ahmed Tidiane loolu mujjee wax ci gémmiñam.
Moom la liir daal ne ah ndekete man picc laa te war naa génn, te cage bi ki ma ci mën a génne mooy Seydina Muhammad. Ci la demee daal di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Fi mu ne nii ma lay wax ni Moustapha moomu bàyyi na liggéeyam, bàyyi na ay mbokkam, bàyyi na baayam, bàyyi na ndeyam, moo ngay dem di gàmmoo ca rawdu Seydina Cheikh Ahmed Tijani. Fi mu ne nii moo nga Mbaye Fall Ndiaye gis na ko léegi, moo nga ca rawdu Cheikh na Ahmed Tijani, fa lay defee gàmmoom. Te baayam daf ko yoroon pour mu weddi yonent bi, ndeyam yar ko ngir moo di yonent bi, waaye ay valeur yonent bi ak ay jikkoom ak ay li Yàlla def ci moom ci comportement yu baax yi imam doon waxtaane, moom la gis ba xam ni loolu nekkul ci ndeyam, nekkul ci baayam, nekkul ci maamam, nekkul ci peuple am, nekkul ci deru couleur peau, mu jébbalu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te incha allah ku topp yonent Yàlla Muhammad aljana rek ngay jëm, ñun ñëpp Yàlla na Yàlla yóbbu aljana. Kon félicitation, thème bu am solo, te ñii nga xamante ni homme de presse lañu, xam nañ bu baax ne déglu nañ lu bëri, waaye tey jii moom tabarakallahu am na beneen niveau ak beneen dimension boo xamante ni ubbi nga ko. Yàlla na ci Yàlla saxal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imam, kon loolu rek lañ ci doon dolli, ndax daanaka xaw nañu kii tuuti, waaye moo ngo ñoo ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñun sax sunu thème yëpp thème actualité.
Lépp macha allah.
Yëpp thème actualité.
Wallaay wallaay njëgën.
Ba démb liñ doon waxtaane
Le voile.
Voile intégral ak yu demee noonu, yooyu yëpp waxtaane nañ ko fi démb ba wax tam l'habillement indécent, ah yooyu yëpp waxtaane nañ ko fi démb. Waaw, ba li jigéen war a sol, xam nga suñu jigéen ñi li ñuy sol léegi
Tabarkal.
jaaduwul, jaaduwul. Te loolu yëpp nag tubaab yi ñu ci jóor, ndax dañ ne modd la, te modd ku ko solul seer nga, da ngaa tardé.
Tabarkal. Dëgg la.
Waaw, moo tax jigéen ñi ñoom it am complexe di sol yu demee noonu, ay jean yu kii. Man yàgg naa cee wax, yàgg naa ci wax.
Ñëpp dégg Laylatul xadr fii.
Dama daan wax ne su Cees ñëpp jeune fille yëpp wala les femmes yëpp ñuy sol jean, taxul jean dagan.
Dëgg la.
Jean daganu,
Dëgg la.
daganu, puisque comme niñ ko waxe démb, Tafsir Abdourahman ni mu ko waxe démb, nee na colu l'islam du yaraax, du gàtt, du seere.
Déedéet. Du seere. Waaw si. Waaw.
Loolu wax na ko fii démb, te noonu rek la.
Dëgg la njëgën.
Kon nag ñun daal sunu kii yëpp, thème yëpp actualité la. Suba dinañ wax bi ci tegu muy jihaad fi anwaa'ihi.
Boobu de moo gën a beneen affaire la.
Waaw, fi anwaa'ihi, fi anwaa'il jihaad fi sabilillah. Waaw, façon yi, façon jihaad bi, parce que façon jihaad dafa bari. Waaw, jihaad bocci jaasi am na, waaye jihaad bi nafs am na, jihaadu nafs am na. Rajaana min al jihaad al asgar
Ilal jihaad
ila al jihaad al akbar. Wa ma jihaadu al akbar ya rasulallah? Mu ne jihaadu nafs. Ngo mu ne jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, te ju ndaw ja mu doon wax mooy bocci jaasi di reyante, di tuur di tuurante. Loolu mooy jihaad ju ndaw ji de. Ñu ne ko waaw yonent bi, luy jihaad ju mag ji nag? Mu ne jihaad bi nafs, ndax loolu su la seytaane manee ba daaneel la ci rek safara nga jëm. Soo ko gañee daal di kiilu, mais su la gañee yow safara nga jëm. Bee nag suñ la gañee, suñ la reyee nga dem àjjana, soo reyee dem àjjana. Moo tax bële mooy kabir. Kon nag ñun suñu thème yëpp actualité la, te xale yi koy joxe, suñu doom yi ñu koy jox ak suñu rakk yi, fa tabarakallahu traitement bu rafet lañ koy def. Fii daal c'est une université populaire, fii université populaire la. Fii mu ne xale yi ñoom ñëpp ko ci làmb rek tabarakallahu am na xam-xam, su la waxtaanalee rek nga kontaan, wala su la wooyelee nga kontaan. Waaw, kon sant nañ Yàlla ci loolu.
Dëgg la njëgën.
Fa tabarakallahu sant nañ ci Yàlla bu baax. Yal na Yàlla yokku daraja yi yëpp, Babacar Ndaw, ñu ngi kontaan bu baax ci sa teewaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na nga am échelon yu kawe, yu kawe kawe. Waaw, incha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal. Sama waa ji tam, sama américain bi.
Diallo, Amdi.
Diallo, Hamdi Diallo, xam ne mooy sunu photographe. Photo bu ngeen gis mu réussir ci man rek, moom mii moo ko def. Te daf koy agrandir di teg, tabarkallah. Waaw, moom noonu la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp. Kon boog ñaan daal moo des. Waaw. Kon ñun ñëpp nañ def Fatiha. Salaatul Fatiha ñetti yoon, def Yaa Latiif juróom-ñeenti yoon.
رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا لطيف، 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 يا لطيف.
وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلاة الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رحمن يا رحيم، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. آمين. آمين. آمين.